Kiy jënd dañ lay dañuy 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 dañ siy bind loo xam ne ni pratiquement mooy frais huissier yeeg frais séquestré ak nangam nangam, xam nga, ak li ngay fay mutation, loolu la ñuy dugal si biir, moo koy def 13 millions. Xam nga ñoom ñu ngi wër di wax ne bon, une somme 13 millions la jox sama yaay. Xam nga kër gu jar 11 millions 600, nga génne 6 millions 285 mille, ah kon xam nga kon des na 4 millions. Kon du xam nga du moom du 4 millions laa lañ ma jaayee ñoom beneen famille bi, parce que déjà teggi naa ñee ci prix boobu, génne naa si 11 millions 600 yi, génne naa si 6 millions 285 mille, mu des 4 millions et quelque, parce que fay naa, fayal naa leen kii bi, séquestre bi 300 000, fay ouverture dossier 182 000. Boo ko jëlee, ça va revenir daal ay 4 millions 250 yu mel noonu. Moom laa leen teggi ñoom la l'autre famille, ñu door maa def ma versé ko si devant le notaire, parce que man lépp si notaire laa versé. Amul xaalis boo xam ne ni dama ko jox nii main à main, non, parce que foofu lañ doon defee acte de vente. Moo tax ma am ñaari acte. Ñoom bi ñu ñëwee, ils ont signé, xoolal mun xoolal am seen empreinte lañ jël devant le notaire, mi ngi nii. On avait un ki ñuy wax un interprète ad hoc. Kooku bi ñu ñëwee, il a préféré parler wolof. Mi ngi fii, tout est écrit, mi ngi nii. Damaa bëgg nga lire lii. Xam nga ñoom ñu ngi wax ne ñoom bi ñuy signé xamuñu lu ñu signé, pour prêt bancaire lañ yaakaaroon. Yaa ngi dégg, loolu amul, parce que ba ñuy wax dañuy toog si salle bi comme ni ñu toogee nii, noonu la ñu demee. Interprète toog, mu ne diw diw, dañu koy wax si wolof, ñu ne diw, nga ne waaw, nee la nangam nangam, dëkk nangam, nga ne waaw, da ngeen di jaay Abdourahmane, ngeen ne wuy, kaay signé, nga def nii. Xam nga moom wax dañu eh kaay defar sa empreinte, mu ne man maa defar sama papier fii quoi. Voilà, xam nga déjà yéen ay jàngeen loo xam ne nii tribunal la jóge dem si notaire. Wax dëgg yàlla, man du ma defar si sama papier di ko dem yóbbu si notaire, di am di complice si notaire. Notaire bi nga xam ne prix bi nga ci am ay 500 000 wala moom moo matu loolu, ngay yow ngay sacrifier sa bopp. Ku ñu maître Bintu Thiam, nga xam ne mooy notaire bi gën a mag Sénégal, jub tribunal choisirul kenn, moom choisir ko ne ko jaayal ma. Kooku noonu war nañ di ko dénigrer, di ko wax ci ay day def usage de faux, day def nangam ci Abdourahmane boo xam ne man xaw ma maître Bintu Thiam, mënuma mu bu ma daje woon ak moom mënuma wax kii mooy maître Bintu Thiam. Ba ma koy gis en 2005 ba ñuy signé, ah keroog laa gëj a gis maître Bintu Thiam. Kon na kooku noonu wax dëgg yàlla mënul ñëw xamuma pare di def complicité ak man. Nañ waxante dëgg, parce que gis nga ñii diabolisation lañ toll nii, parce que xam nañ ne lii man li ma yore dafa leer nañ nañ, amul beneen kii, parce que man du ma désigner d'abord la vente.
Mais moment bi nga teggee ñu ne 6 millions et quelques bi, lu tax moment boobu noonu joxe woon ñee seen xaalis?
Xam nga, parce que xam nga lan la, man dama defoon prêt bancaire di xaar ouverture banque, ñu versé ma xaalis devant le notaire. Notaire bi laa jëlee ci sama xaalis, bi ma ko jotee laa leen doon teggil maire ci notaire bi.
Durant bi nga joxee ñii ak bi nga joxee ñeneen ñi yàgg na.
6 mois, 6 mois. Chèque yaa ngi nii, chèque baa ngi nii, chèque baa ngi nii.
Ñoom dañ la mayoon loolu quoi, dañ la ko may.
Si Kan may?
Ñoom ñoo la ko may wala yow yaa ko defoon?
Sama xaalis mooy génne na am ñoom ñu am dañu am lu ñu may.
Non, maanaam ñoom dañ la mayoon délai boobu pour nga jox leen xaalis.
Ah non, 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 non. Xam nga boo gisee ma njëkk a fay li, maa ngi leen ko expliquer, nee na pour casser vente bi, casser, c'était pour casser la vente.
Question yi sax jeex na.
Encore vous n'avez pas suivi, je lui dis que parce que boobu nit ñaa ngi fay jaabante di ñëw ci kër gi, parce que moom daf ko def ci journal officiel. Léegi ba pare di ko wax ay client am, yaa ngi dégg, clients yi di ñëw ci kër gi, cinq personnes presque ñëw nañ fi. Si boobu la maire daw si ñëw di jooy ne bëggul génn si kër gi. Léegi nag pour parer à ça, nga xam ne dootuñ ko jaay, ma dugal pour tegg ñee nga xam ne coow du am, parce que déjà mayoon nañ leen délai, délai bi jot na, mënul jënd. Ma intervenir foofu bañ ñu dem jaay ko keneen, parce que may leen buñ la tribunal bu la mayee délai, délai bi bu jotee fayoo, da koy jaay keneen.
D'accord, ñoom sortie bi seen avocat def, noo ko jàngatee? Parce que
Mais c'est avocat, ku nekk xam na ne avocat, ku nekk xam na ne avocat da ngay rey nit sax, nga ñëw ne ko maa rey nit, ngeen toog si néeg de, nga ne ko maa rey nit, nit ki maa ko rey, mu dem plaider la ne la reyoo ko, ut ay argument teg, n'est-ce pas? Avocat moom, affaire avocat moom nañ ko teg de côté. Waa nga xam nga ñun la ñu xam, ah avocat day plaider rek. Donc sa client doo ñëw di wax lu koy daane, da ngay wax lu ko arrangé, parce que boo ko defalee mu génn dafa teg keneen. Ah, c'est ça le problème.
Boobaa léegi sa soxna nan la koy dundee?
Sama soxna ni mu koy dundee, vraiment stress bu doy waar, stress bu doy doy, parce que yaayam la, dafa takk si yaayam, yaayam moom la gënoon bëgg si ay doomam.
Sa micro bi jege si la. Parce que yaayam, parce que yaayam.
Sama soxna bii la, yaayam moom la gënoon bëgg si ay doomam.
Parce que après li sœuram di wax, daf ne bi loolu amee, sa soxna dafa taxaw ci balcon bi di jubilé.
Barke Maulana Cheikh Ibrahim Niass laa la wax, su fekkee ne sama soxna mi ngi fi woon, yàlla bu ma génn, yàlla naa dee léegi. Billaahi wallaahi taala, man nekkuma fa woon, sama soxna nekkoon, sama doom yi ñoo fa nekkoon. Billaahi, man sama soxna ma xoolal, mardi la fa quitté, mardi fanaanu fa, sama soxna mardi fanaanu fa.
Man bi ma xëyee lën bi ma xëyee mercredi balaa man fajar gi laa fomp sama oto di génn. Ba may génn, moom mi ngay wàcc, moom si kaw lay fanaan, sama moom Awa Ndiaye ci kaw lam fa doonaa mu fa dëgg, maa ngi ko fa bàyyi muy fanaan. Ba mu jour bi mu waxee ne day sama doom da ko bëgg a rey, mu ngi continuer di fanaan sama néeg, wàcceewu ma ko, defuma ko dara. Te mënoon naa ko génne depuis bi décision bi génn, mënoon naa ko wàccal parce que mënoo tool yëg si kaw. Te et puis xoolal, 2 heures du matin, 2 heures du matin lay dugg, day nekk si suuf di seetaan télé ba 2 heures du matin. Sama buntu kër noonu laa koy bàyyee, amul benn sécurité. Te puis xoolal, dañ ñoo iñaane iñaane ba nga xam ne nit bu doon jëw di wàcce suñuy bagage, billaahi duñu leen wax foo leen ko yóbbu. Nit sama xal ay laadum, sama benn booy wàcce na naa ko ne ko boo amee jot am na benn waay bu nekk fa nga yóbbul ma xar bi mu tëbb foofu. Mais wàcce na xar bi ba yóbbu ko ba yéegalaat ko, kenn neewu ko ne ko foo yóbbu xar mi ak foo jëm. Samay bagage ku koy wàcce kenn du la wax dara. Sama doom bu ndaw bi, pigeon yi yéeg, sàcc nañ pigeon yi, yéeg si kaw sàcc pigeon yi dem, te kenn neewu leen foo yóbbu pigeon yi. C'est-à-dire que amatu woon sécurité. Dama bu may dem gàmm bi, jour bi premier gàmm, dama ne carrément damay tëj sama appartement. Mu dem si koñ bi, si am na sama benn waay bu ne foofu noonu, sama boy la, ñëw wax ko kooku noonu, moo mujj ñëw sax, ñëw def intervention ne noo bàyyi leen. Noonu lañu bàyyee kër gi. Xam nga loolu, est-ce que loolu wóor na? Aw ma nekkatuma en sécurité d'abord samay njaboot, nekkatuma en sécurité samay bagage. Affaire bi loolu la.
D'accord, yow mën nga jël responsabilité lire ko, parce que soo déggee ñoom duñ ko lire, mooy dossier bu nekk en cours. Yow mi ko moom nanguwoo ko lire, nanguwoo journal.
Non, waxuma ma nangu ma ko lire, dama wax man dama ne.
Boo jëlee risque lire ko, lu ne mën na la ci fekk.
Non, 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 xoolal, xoolal. Non, non, non.
Loolu y a pas de loolu y a pas de C'est un acte, c'est un acte administratif légal.
Non, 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 C'est-à-dire que man boo gisee, waaw, non, xam nga chef, déglu ma rek. Gis nga gars yi, ah, ñun ñëpp ay on est des frères. Xam nga yéen.
Non, non, c'est un acte.
Déglu ma rek, yéen da ngeen di jaay, te li ngeen di jaay dafa war a jar. Xam nga comme ñu ngi réyale ay nii usage de faux, nangam nangam, li baaxul nii, yéen da ngeen war a ñëw tegal ko seen bët. Xam nga affaire du question. Xam nga comme boo gisee ma wax leen, parce que document moo grave, parce que yéen mën ngeen ko photo pour seen information, parce que da ngeen koy rallier, keneen jot ko def si leneen. Moo tax man sama avocat moo ma xamal ne ma buñ ko kenn mën nañ ko lire, xool. Waaw, nañ ko lire, mais xoolal, mën nañ ko lire, mën nañ ko xool.
Choix bi desul si yéen.
Xoolal, mën nañ ko lire, xoolal, mën nañ ko lire, mën nañ ko, waaw, bien sûr. Bien sûr.
Waaw, lan laay lire, ma lire.
Non, mën nga dem bon. Non, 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 lire ba ko.
Bàyyi moom
Lan laay lire?
Ah, document yi may lire mooy d'abord document acte de vente bi ak document ouverture de crédit bi ma banque Bayachal defal pour jëndal ma kër gi. En plus xoolal, en plus document bi nga xam ne tribunal moo attesté nañ jaay kër gi. Voilà.
Ban la ci, ban la ci?
Liiral lii, c'est-à-dire que bii ab beneen acte de vente, acte de vente bi ngay liir, liiral ñii lépp nga liir. Waaw, wala déglu leen.
Bon.
Déglu leen.
Libellé bi, ah, acte de vente sous.
Abal 16, ana 16 nekkoon fi, abal ko.
Waaw, pour ñoom son bi dañ ko am seen comme ça son bi.
Ok, salaamaaleykum.
Da nga leen di laaj, bëgguma nga def lii ba pare lii ñeneen naan ñu ngi lire lii. Da nga leen di laaj yan document ngeen bëgg ñu lire ko. Bu ko defee boo liiree yooyu nga tas conférence. Loolu nga la ni nga wax yan document la. Moo gën nga lire document yi.
Yan Document yi am importance, c'est-à-dire que acte de vente bi, en plus document bi nga xam ne kam mooy administratif légal, mooy Awa Ndiaye mi ñuy wax ne moom te yóbbu mooy te yóbbu pénal boobu yóbbu foofu sax, foofu sax, foofu, xoolal foofu sax, xoolal, déglu leen ma, am na foo xam ne dafay teg sama baaram tuuti rek, mooy pénal.
après ñu waxal leneen.
Dañ ma yóbbu pénal ñoom, dañ ma bañ, xam nga fa ma lañ ma yóbbu, section de recherche lañ ma njëkk a yóbbu Colobane. Gars yi def enquête, ma ne sama jabar, yaa ngi dégg?
Gars yi, s'il vous plaît.
Bañ defee enquête gisuñ dara. Papier yi ma leen yoon yi ma yore nii, ñoom lañ xool te moom la leen notaire bi envoyé. Ñu xam ne foofu kon boog moom baaxul, ñu yóbbul ma pénal. Ma dem pénal, gis nga pénal bi mujj seen avocat, billahi wallahi taalaahi, mu ne dafa amee problème lombaire. Mu ñi war a juger dossier bi de, mu ne dafa am problème lombaire, mënul def plaidoirie, nan nañ ko renvoyé. Waaye yaa ma yóbbu si yoon, noo koy renvoyé? Loo koy doyee di renvoyé? Loolu la seen avocat def. Léegi nag pénal ba pare yóbbuwaat ma instruction. Xam nga ñuy wax.